L'Assemblée nationale redémarrer comme ni ñu ko daal di waxee. Moustapha Diop ba moytuwul daañu lever immunité parlementaire am.
Waaw, parce que procureur bi toppaatee ci pôle judiciaire moom moo demandé ñu lever immunité parlementaire Moustapha Diop ci dossier Tabaski Ngom bi ak ñi nga xam ni ñoom la ko seqal, parce que bari na ci ay laaj ak tontu yoo xam ni war naa mën a dox ci toppekat bi ak Moustapha Diop, parce que it nag dafa bëri lool loo xamante ni fes na ci. Mooy li tax Assemblée nationale daal dinay woote ci alxames bi tey 11h ak 12h. Ginnaaw dossier Farba Ngom, kon Moustapha Diop xëy na moo si topp moom itam pour ñu lever immunité parlementaire am. Yéenekaay bi itam wax na ci Mayacine Mar, directeur technique national ak itam Fédération sénégalaise de football, mu def benn entretien exclusif ci Source A TV ngir dellu soit ci li nga xam ni mooy ëllëgu Sénégal. Mafia bi nga xam ni moo am ci mission à l'étranger, Ousmane Sonko nee na jeex na. Balaa ngay demati fokk nga tàggoo, boo tàggoo ñu xam li ngay doxi, boo doxee mu ànd ak ordre de mission, frais de mission soog a ñëw. Sonko yi gaynde barke rasulillahi.
Amul dara.
Déplacement yépp à l'étranger, boo nekkee membre gouvernement wala nga nekk magistrat wala militaire wala nga nekk fonctionnaire wala beneen agent de l'État, dakkal nañu ko. Lu dul ni képp ku koy def da ngay am autorisation premier ministre.
Waaw, dara xew.
Ah ouais.
Maanaam kon ay kaan ñëw nga daggal sa gel billet, daggal sa rakko gel billet, daggal sa mako gel billet, daggal sa frère gel billet, daggal sa raskatu oto billet.
Jeex na fi.
Non, yooyu day jeex.
Ok.
Maroc 2025.
Nit ñi xam nga xalifa loo am doo ko sàggane. Gis nga kaan bi ak yeneen xeetu manifestation yi am ci àdduna bi, représentation wu Sénégal mun na faa gën a ëpp valeur te dañu fay bari lool. Waaye ku nekk boo demee sax teewaay foofu day am valeur parce que sa poche la fa yóbbu, doo ko fowee. Di nga dëkk hôtel bi nga mën a dëkk, di nga lekk li méngoog la ñuy lekk. Waaye réew moo xam ni dóor la yóbbu sa gel, sa magu gel, sa rakku gel, sa bàjjanu gel, sa ndijaayu gel, sa jànq, sa bàyyu jànq, sa ndijaayu jànq.
Yow bàyyi kenn.
Non non, Sonko Sonko.
Ay.
La ilaha illallah.
Il a tapé encore fort de. Donc il a tapé encore fort.
Xoolal, boole ci nag 250 000 francs seen per diem yi bu fekkee Amérique, Nord Amérique, Latine ak Asie, Europe, Royaume-Uni, Afrique, Australie yépp daf ko contrôler. Bul sonn. Waaw, bu dee Afrique de l'Ouest ak yooyu noonu 200 000. Gars yi de dañ doon dem sama waaye bu leen neexee sa benn bis ñu xëy comptabiliser 2 millions ci frais de mission bi. Lay jub jubal jubbanti. Gis nga, xoolal waa ji nii lay def, waaye waa ji nii lay def ndànk-ndànk. Waxoon na fi génnoon benn circulaire ñu wax affaire café gi. Gis nga weccet yi mu am ci café gi ak frigo yooyu ak li ñu doon lakk ci courant ak weccet yi mu doon yi muy am ci mission yi dajale ko nii ci la Sénégal naka amee budget boo xam ne dañuy wax ay 8 000 milliards, day jékki-jékki ni cëpp 20 000 milliards.
Dara la de. Waaw, dara la de.
Mais parce que li ñu doon sàcc di ko tabax ay immeuble, di ko fay ay location wu ñu sàcc ba noppi, yooyu mooy dakk. Yow da ngay sàcc ci xaalisu gouvernement bi, tabax immeuble ba noppi luyewaat ko gouvernement bi. Loolu moo tudd naan.
Bëgg a rey Sénégalais yi.
Voilà, muy noonu, c'est important. Mame Khalifa, ñu daal di jàll ci Yoor Yoor, fan la ñëw ak ñun.
Voilà, justement yor yor jub jubal jubbanti boobee, en tout cas ci la daal di wax ci premier ministre bi nga xam ne képp kuy génn ci en tout cas mu nekk mission gouvernementale dana daal di leer ba noppi bala ngaa dem.
Ñu xam lan ngay doxi.
Waaw.
Bu dee da ngay dem Dubaï, daañu xam looy doxi.
Ak koy woy.
Booy dem Malaisie, daañu xam looy doxi. Booy dem Haute-Volta, daañu xam looy doxi. Booy dem Singapour, daañu xam looy doxi. Xam nga Singapour daa am ay dëkk yu neex a neex yu am ay hôtel yu laqatu yoo xam ni dafa isolé wu.
Singapour men.
Waaw, est-ce que xam nga ni Bali am na Sénégal yi fa doon dem? Xam ngeen Bali?
Fanti.
Bali.
Déedéet.
Bali benn site touristique la bu nekk Indonésie.
Bali.
Benn année mos nañu fa def attentat sax ci temps Oussama Ben Laden ya.
Ah oui.
Bali attentat bu bari woon nañu ci dee parce que Bali benn site touristique la boo xam ne xalifa boo fa ne cëpp en tant que sénégalais wuyu ma dafa leer mu kese parce que du yàgg yàgg ba nga gis fa ko la xam. Bali benn site touristique bu jéggi dayoo.
Sax am na gaa yi fa doon dem.
Fépp lañ doon dem.
Eh.
Ñoo xam ruq yi.
Man kay am na sama benn xarit, xam naa ne maa xamul ba xam heure bi ne yeewum déet. Waxoon na ma ay dëkk ba def ma tax ma def ci ay recherche, dëkk yi nga xam ni ñoo gën a dund ci wàllu tourisme côté wee. Am na dëkk yoo xam ni xoolal mënul foog ni sax sénégalais mën na koo xam, te fépp gars yi dañ fa doon dem. Gars yi am ay appartement Dubaï.
Ah, yéeme na.
Dubaï laa la wax de, gars yi am nañ fa appartement. Ci nguuru Macky Sall nga doon gis ku luye benn yacht Dubaï. Nga ma dem indi ay firnde. Billaahi di ma waxantu, yacht lay luye yenn ci ba ngoon jot.
Ay waay sam.
Waaw, moo kumba neexam, kumba neex nag, kumba neex la tudd, xam nga nu mu neexoon moom. Ab yacht la ñuy luwee. Ah non, gars yi, waaw, boo tàmmee luwee ay yacht ay Dubaï ak Singapour ak Bali, yow Sénégal fu muy amee yacht?
Da ko mos a gis.
Ñun bu ñu demee ba bateau bii di daw diggante Dakar ak Casamance, bu nekkee luxe ci ñun, y a problème.
Problème.
Réew mi doxul.
Y a problème, Khalifa.
Sénégal nag mi doon na de.
Non, chaloupe gi donc luxe la. Chaloupe gii jógee Dakar di dem Gorée ji donc luxe la ci ñun. Yàlla xam na ko. Ah waaye Sonko yal na fi yàgg.
C'est dommage.
Na lépp leer.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Voilà, mi ngi noonu Mame Khalifa, ñu daal di jàll ci Walf Quotidien, fan la ñëw ak ñun.
Voilà, daanaka Walf Quotidien ñoom it ca loolee rek la ñu daal di xëyee. En tout cas lépp li nga xamante ni ci lu demee ay voyage lay doon, dafay daal di leer. Ousmane Sonko moom mooy doxal, moom mooy en tout cas centraliser mbir yi.
Waaw, dañu bëgg a xam autorisation yi. Mooy firndeel frais de mission yi. Ñu xam ñaata fan nga fay def et puis ñu xam lan nga doxi woon. Boo jëlee vacances nag, jël sa xaalis bopp, il faut mu leer de. Dañu ni leen Khalifa, boo jëlee vacances pour dem, jël sa xaalis bopp di dem voyage, kenn contrôlé wu la.
Yoonu état new ci.
Mais si c'est au nom du gouvernement, fokk nga am ordre de mission soo ko mën a jot frais de mission. Tukki dana wàññee ko de.
Ah.
Jomaay bu yeboo mu maye passeport diplomatique à gogo.
Ah bon.
Waaw, Jomaay na joxe passeport diplomatique à gogo, du tax tukki yi bari de. Bàyyi hôtel à l'étranger daa cher. Ministre Sénégal yi bari ñu xaalis. Yàlla xam na ko, hôtel à l'étranger daa cher de. Ministre yi yéen laajal ñuy yóbbuwaate umra ak ñuy yóbbuwaate Fès, ñi mu doon pëcc xoo daa mel ci noonu.
Dañu daal yomb.
Léegi nag xeet yooyu yëpp jub jubal jubbanti dañu ko tuumaal réew mu doxul. Du réew mu doxul de, na mu doon yombee tax. Xam nga benn nit bu taxawee ni cëpp ni la bon, année bi moom bëgg naa yóbbu 25 personnes màkk, bàyyi 25 personnes, kenn ku nga paasul ko 6 millions.
D'accord.
Loolu du caaxaan de.
Dama koy calculer, 6 millions.
Loolu fortune la.
6 millions multiplié par 25 égale 150 millions. Génne cent, wuy ma, génne 150 millions nag yor sab socc di socc.
Du la wàññi, du la kii dara. Amuñu benn problème ci loolu.
Génnul sa poche moo tax rek. Bu ko génnewul de poche am rek.
Ah Khalifa, kaay leen waxante dëgg.
Loolu du caaxaan de.
Oui.
Di daw di ñaq, di xëy fajar, nekk ci ay tool di bay.
Wallahi.
Xam nga ni dama yendoo woon ci tool bee kër ngeen may seetaan.
Ah.
Su ma bayee ba noppi, su ma ci amee 2 millions, ah ngeen foog ni dinaa ko jël di
Xalaatoo ko.
dem di ko tëdd ci hôtel.
Déedéet.
Laa waaw, xam nga xanaa lenn dem ci sama benn yenn hôtel bu baax boo xam ne may tëdd di nelaw, naan sama dynamogène, lakkalu sama yàpp ginaar yu baax.
Ay waay.
Daanaa ko def ay jamono, ay jamono Sen TV.
Moo bëgg lu baax wala.
Saa bu ma fayee ko, sama premier xalaat mooy dem ci benn dibi. Oba xam na, xàmmee na ma. Oba lay dem lakkalu sama kii, am nañu saaf dibi saaf, lakk sama kilo deux ba nga xam du ma mën a taxaw, teg ci sama boisson ni alhamdulilah mi ma lekk ko ci sama salaire, ndax bi moom lew na ma doom. Comme li ci des,
Ci la bokk de.
li ci des njaboot gi, ci njaboot gi la yem.
Njaboot gi la en tout cas.
Non, gis nga ñii, yal na seen jàmm yàgg,
Amin yaa rabbi.
yal na seen jàmm yàgg.
Amin.
Li may dëgg am yow ni lañ koy doxale.
Waaw. Voilà, mi ngi noonu Mame Khalifa, ngi daal di jàll ci Les Échos, fan la ñëw ak ñun.
Voilà, justement mami, Les Échos la ñu daal di dem, ñoom it la ñu daal di ñëw it bokk na ci conseil des ministres. En tout cas le président Bassirou Diomaye Faye jàkkaarloo ak yenn ci ay commerçant ak lu soxal nawetaan yi, ba matul réforme dina ci am.
Mais nag président Diomaye bi neex na ma, mais réaction Ousmane Sonko moo ma gën a neex.
Ay
Bon.
Diomaye da leen nii dañ loolu nag Serigne Gueye Diop la, na ngeen fexe ba
ci commerçant yi.
Xalifa lu ma reetaan la ci Serigne Gueye Diop waaye Serigne Gueye Diop daa, Serigne Gueye Diop daa neex rek.
Borom Sandiara. Ma ne ko borom Sandiara.
Non billahi, grand boobu dafa neex. Xoolal li ñu ko dénk moo ko réer, mu koy seet.
Daa mel ni instant bi moom man xàmmeetuma xàmmeetuma ko de.
Non, wuy ma, day làmb boppam ci biir commerce bi.
Yéeme na.
Wuy ma, lu difficile ci moom lañ ko jox, du pousse du passe.
Ok.
Xoolal, da ko réer. Billahi, xoolal, da ko réer, du pousse du passe.
Mbir réer na ko de.
Non, grand boobu damaa neex quoi. Bu peñoo ba bopp bi def nii, mu taxaw sama waay. Wuy ma, wuy ma, yow boo waxee ba noppi nga génn dem ci boutique bi génnaat.
Affaire yi moom réer na ko moom.
Benn jour dafa ba noppi, xoolal, ma génn dem ci boutique bi ñëwaat, ma ni non, man sëñ bi dëgg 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 dëgg, man daal grand bi jaaxal na ma quoi. Man daal man comprendre ma quoi. Xoolal, lépp ko échappé.
C'est oh.
Wuy ma, lépp ko échappé, lépp ko échappé. Xoolal, xanaa xamoo coowal fëgg jaay yi nii, ñàkk xam ni waxee. Donc xoolal, ñun ñoo ko jekkal, daganal ko rek.
Ah non, fëgg jaay kay moom li mu wax rek gaa yi, li mu wax la gaa yi wax de.
Waaye daal xoolal, naufrage la def. Bateau la Joola la def, daa suux.
Moom kay xaw ma lu ko dal.
Ouais, daa suux, bateau la Joola. Léegi nag Diomaye nee na ko: hey grand, comme yow sama mag, ñu bokk fu ñu dëkk, vraiment avec tout le respect, avec tout le respect, na nga fexe ba bu kenn yokk suukar ci koor gi wala muy am spéculation.
Koor gi. En tout cas dànqaf bi moom leer na moom.
Waxoon naa ko Abdou Karim Fofana de, moo nekk ministre du commerce ci nguuru Macky Sall.
Waaw.
Suukar si manqué ci weeru koor, mooy yónnee ko message, man ko: monsieur le ministre, dëkk bi amul suukar de. Te booba dañu fa am ay commerçant yu am suukar di ko def business bu salte xalifa. Seeni ay nit lañu koy jaay pour ñooñu laxas ci jaan, ñoom itam ñu laxas ci jaan. Business bu saltele woon. Ma wax ko xibaar ba noppi,
D'accord.
mu daan ni ma: Mansour, génnal ci yi nga nekk, bàyyi sa caaxaan yi quoi, oto yaa ngi wàcce suukar. Daal di may yónnee photo ñaari camion. Man ko: quel manque de respect!
Ñaari camion.
Ni Sénégal toll ak li ñu soxla ci tonnage suukar ci jamonoy Ramadan, nga yónnee ma ñaari photo camion yi wàcce suukar, nga ne ma dëkk bi am na suukar.
Wallaay.
Stock bi doy na.
Sans gêne, du ko sans gêne.
Sans gêne. Et ci laa mujj dégganteeg Abdou Karim Fofana, séqatuma ko moom sax ba bi muy daanoo, ba ma koy ba ma waxee muy daanoo, muy ba ma wax muy daanoo rek. Serigne Gueye nag, koor gaa ngi ñëw, Diomaye nee na ko: grand, avec tout le respect nag, na nga fexe ba suukar moom bu mu yokk, bu mu am spéculation, bu mu am caaxaan vraiment ci weeru koor bi. Te dafay xam nga weeru koor, jullitee catholique yi ñooy dañuy duggante daanaka. Il exige, dégg nga ko, ni ministre bi na def benn calendrier ah pour ñu ref waa ñaar la boobu nawetaan la, pour ñu réformer nawetaan yi ak dee yi ci am. Mais bu njëkk bi ma gën a saf engagement bi nga xam ni fokk ñu fexe ba suukar bi am, mais au lieu ñu koy rationner askan wi mel ni ñii dañoo xiif wala dañoo mar.
Jot na de.
Non, maa bëgg Diomaye. Et voilà la réalité. Commerce bii fokk ñu taxaw contrôler ko. Mais bu Ousmane Sonko moo gën a doy waar. Sorti Ousmane Sonko nee na ci nguur yi fi nekkoon ñoo lambax ba petit commerce bi ñëpp amoon accès te mënoon a sabab concurrence ci seen biir ba ku nekk mën a jaay lu yomb mbaa doo jaral lépp.
Ousmane Sonko.
Ku mag ki fi nekk di ab géant ñu tudd Auchan moo ñëw ni ko dajjët. Te li doy waar ci moo tax gouvernement la neen la xalifa Ousmane Sonko dafa évoqué accord APE yi. Yéen a fàttiku accord APE yi. Xalifa yow boobu xale nga, yéen booy ay booy ngeen de.
API.
APE
API.
mooy accord de partenariat économique
Ok, loolu
France Afrique wala Europe Afrique.
kañ la loolu?
APE ban année lañ ko signé? Temps ci nguuru Ablaye Wade la de. Def nañu fi ay manifestation, xeex nañu fi.
May 2000 et quelque.
Man présente naa ci journal ba tey, def naa ci ay débat actu en question ba tey. APE nekkati ci accord APE yi ci la tubaab yi amee doole ba seen commerce pénétrer Afrique te sañu ñu ko bañ. Dara dootul lamb wala nga yàqu Europe. Lu fa nar a lamb nar a yàqu, ñu continuer maintenir prix bi, jaay si ko Afrique.
Afrique, ok.
Parce que ñun soxla nañ ko. Au lieu ñu koy jëndale suñu bopp fi mu ñu neexee. APE Mignane Diouf mi daana ko xeex ni APE daf ñuy tënk ba nga xam ni commerce Europe bi dafay envers Afrique, ba ñuy bay Afrique dootuñu mën a jaay.
Non seulement dootuñu jaay, mais commerçant yi dootuñu am liberté ak indépendance jëndi fi leen neex. Wala bu ñu jëndee fi leen neex, dañu fi fekk concurrent bu lambal la ñu jëndi woon.
Eh waay.
Ce qui se passe exactement. Gis nga Auchan bii nii neexul ñoom Sonko de, mais mënuñu ko fee jële.
D'accord.
Te li ko li mën a tee ñu jële ko fi, ngeen foog ñu ko ko signé.
Du ko signé.
Macky la wala Abdoulaye Wade?
Eh waay Samba.
Góor gi kay wóo pop.
Suñu maam ji.
Moo fi signé APE yooyu nga xam ni APE def naa Macky, def naa Abdoulaye Wade la kay APE.
APE.
Moo xëroon wala.
Abdoulaye Wade la. Mais nit ñi dañoo def ay manifestation, xeex fu ne ñu dugg fa pour ni Abdoulaye Wade du signé loolu, mais mu farsante ak ñoom, xëccoo ak ñoom ba signé ko. Mooy jafe-jafe yi ñuy jànkuwante. Ousmane Sonko nag nii APE yooyu li mu indi ci ay conséquences ci déndu Afrique bi dafa metti, te surtout Sénégal. Moo tax Auchan lekk na petit commerce bi.
Ok.
Auchan day jaay naajo, day jaay carotte, day jaay naanaa, di jaay nen, di jaay nenu cukkeer, di jaay nenu naat, di jaay nenu dend.
Wallaahi.
Auchan day jaay yàpp bu nag, day jaay yàpp ganaar.
Géej.
Maa ngi ñëw foofu, boobu laay mujjee.
Wallaay.
Di jaay yàpp dend. Auchan day jaay yàpp wu ñuy lekk.
Bàyyiwuñ dara.
Ba noppi ci muus gi ñu muus, tubaab yi Yàlla nañu dee.
Bàyyiwuñu dara.
Xoolal, dañuy exposer yàpp quelque part, bind ci xalaal. Yàpp nag fii, yàpp nag fii, ñu bind fii xalaal. Xam nga luy jubluwaay bi? Ki ni du jullit moom bi dul xalaal la ko gënal, donte nag la. Ñu ni jullit bi yow sa nag bi ñu koy ki ko doon ren ni nee na bismilaay.
Di teg xel jaaru teg xel yooyu noonu.
Loolu mooy mbonte gi. Bind fi teg xel. Auchan di jaay yàpp daf koy façon. Auchan day jaay lii, Auchan di jaay lee, Auchan di jaay la ca des, Auchan di jaay géej, jaay tàmbajang, Auchan day jaay yéet, Auchan day jaay gerte caaf bu nekk ci butéel. Auchan léegi day jaay sax këyit.
Waa netatu sax bàyyiwuñu ko.
Nettatu si day jaay nettatu.
Oui, bàyyiwuñ lépp la ñaan lépp.
Day jaay buy, di jaay sungufu buy,
Oui. Bisaab bu xonk bu weex lépp.
clémentine, orange, gerte caaf, boisson yépp lay jaay. Auchan day jaay ceeb, jaay diw, di jaay marteau. Auchan day jaay mbubb, di jaay dàll.
Tamba jang sax.
Auchan day jaay peinture, di jaay tàmbajang. Auchan day jaay tissu.
Ak ay yére xale.
Yére.
Dàll ak lépp.
Yére xale par collection par collection.
Auchan bi nekk fii Liberté 6, bi nekk Sacré-Cœur, mos naa faa jënd chemise. Auchan day jaay cosmétique, net am na fa, dop, robe, mentalanto, piqûre, muus, baabul, vite fait, bépp xeetu frotté bu ñu xam Auchan da koy jaay.
Eh waay.
Sonko nag nii ñii de ñooñu rey, waaye ñi ñu jiitu dañu fay signé lu ñu mënul. Moo tax ñiy kaas naan Sonko newoon na bu ne cëpp rek jële fi Auchan. Wallaahi nekk fi, wallaahi nekk gi neexu ko, wallaahi nekk gi neexu ko, mais dafay fekk lu mënta dindi.
Du noonu lañ ko fi jëlee.
Du noonu lañ koy dindee.
Déedéet.
Accord partenariat Europe Afrique, kenn xamul accord yooyu moom la ñuy wax APE. Nga xam ni dafa concerné Afrique centrale, Afrique orientale, Australie ak communauté Afrique de l'Ouest. Bari na ñoo xamante ni daf leen tënk. Ñun suñu bos defoon nañ fi ay manifestation bu nekk pour opposer wu ci, mais signé nañ ko APE. Waa Union européenne la woon, Afrique ak Union européenne. Muy APR de partenariat économique, APE ak Afrique. Musiba bu nekk wuy ma accord yooyu moo ñu ko indil Xalifa. Yow sa meew fii Sénégal tekkiwul tus, meew mi ñu export, mi ñu importé moo tekki, moo baax. Ba kenn lambaleetul tugal, te nii lañ ko doon waxee. Moo tax nag fi nekk nii Sonadis taxawal ko du yomb, donte Ousmane Sonko yéene na ko. Parce que Sonadis bu taxawoon tey buy jaayee 10, Auchan jaayee 8.
Te du perte, te du perte.
Doo ci am pexe, mënoo ci dara.
Bi ñu ko signé ba noppi, Assane kii roi Mohammed VI xam ne ñi dañ leen di fontoo, xam nga mu def? Daf leen woo, def loo leen bilan ci wàllu gestion. Maanaam tey waaye yéen Auchan gaa yi ne waaw, yéen tey bu ñu doon évaluer par exemple ñu ni Maroc li ngeen fi am lépp ci bien nan la war a toll? Gaa yi ne ah, war naa egg ci 4000 milliards de normalement.
Normalement. Mais daal mun leen daal, mais wóor na leen daal yéesu ko daal. Ah non, non, mënu ko yées nag moom, waaye moom xam naa mënu ko ëpp, mënu leen ëpp ko daal. Non, ëpp ko nag moom ke egg gi la ñuy xalaat, mais mënu koo ëpp nag moom. Ok. Ca ngoon nga mu ni fépp fu Auchan nekk, bindal leen ma fa Marjane.
Jeex na.
Ci suba ga mu woo tubaab yi, jox leen seenu chèque, ñi leen dem leen ñibbi.
Waaw kay.
Marjane la tudd.
Mu jeex tàkk.
Ñibbi leen, dellu leen.
Teewul nag, taxul nag mu rompre partenariat am ak France, parce que SGBS mu ngi Maroc, B6 mu ngi Maroc, CBAO bi nga xam dafa def collaboration ak Attijariwafa Bank mu ngi Maroc, yeneen société d'habillement ñu ngi Maroc comme ay Decathlon, parce que fii Sénégal Auchan mooy ndeyu Decathlon, moo ko supporté. Alors boo demee comme Maroc, Decathlon dafa wane ni société boppam la, Auchan moomu ko. Donc dafay nekk ci côté Marjane. Mais comme français ak seen politique aussi, dañu doy waar, dañuy ñëw fépp fu Marjane nekk ñu teg fa benn Decathlon. Mais as roi Mohammed VI aussi, marocains yi ni ñu aaye te yeewu ñoom itam, lépp lu Decathlon di jaay ñu fexe koo jaay ci biir Auchan bi.
Waaw, duñ ko jéggaani.
Dàll ak veste ak jënd naa fa benn veste bu tubaab yi boo xamante ni bii dinaa leen ko solal un jour. Mais bon, bu wax ni Ousmane Sonko vraiment dafa am vision ci côté boobu noonu. Nee na foog ñu xalaat nu commerçant yi mën a dugalal seen loxo. Même Cheikh Cissé, njiital UNACOIS Yeesal, def na ci kii bu am solo, sortie bu am solo, foog commerçant yi joxante loxo, ñu gën a élargir petit commerce bi ba noppi def ko ci façon bu luxe, sénégalais yi am ci accès pour produit yi mën a yomb. Te loolu mooy lu am solo loo xam ne gars yi war nañ ko def. Mais daal ministre bi peñewu daal te dëkk Sandiara moom na góor góorlu ba li ko Diomaye wax comme digal na ko respecté. Xalifa déet, na ci bàyyi xel de.
Pourtant moom jàmbaar la woon nag de.
Yée.
La woon, lu ko
Talaata Talaata bii passé damaa ñëw ci benn station di jënd essence.
La woon, waaw.
Ma ne ko jaay ma essence. Mun ma looy fay? Ma ne ko Orange Money. Oui, mun ma no au moins de ak fas kanam gi. Ma ne ko Orange Money. Kon bi ma kii ba noppi, ma kii, ma ne ko léegi c'est bon. Mu ne ma waaw, c'est bon. Ma ni mbaa kii moom mbaa du militant waa ji.
Yàlla de.
Wala déet.
Waa ji fasal na ma kanam de, pompiste bi fasal na ma kanam de.
Yéegoo ko.
Waaw, mbaa du militant waa ji. Pourtant man contre ma seen waa ji de.
Déedéet.
Man képp ku takk ci projet bi contre ma la. Ñoo bokk li ñuy dox, ñoo bokk fi ñu jëm. Mais problème bi mooy dama bëgg ko incarner projet bi.
Surtout loolu.
Loolu la quoi, dama bëgg ku ko wane ci rigueur. Mabouba Diagne, loolu mooy affaire am. Mabouba, loolu moo ma neex ci moom. C'est-à-dire que moom daf ni carrément moom xamul, moom li mu xam mooy li ñu bind ci projet pour mu exécuter ko. Day loolu la quoi. Parce que boo ko exécuter, dëkk bi day dox, mais boo ko exécuter wul nag, bàyyi mooy loolu. Moo tax nag ministère yi aussi foog ñu jéem a am fulla ci ni projet bi dox ñu loolu la ñu gëm.
Mais les échos bi des na de.
Hein?
Waaw, les échos bi.
Dafa mel des na de.
Lu mu wax ci ban côté?
Ci suuf.
Nga ne ko ci suuf. Xalifa bàyyi ma.
Ci suuf.
Opposition bi.
Moom ñoo ngi ci opposition bi de. Les échos.
Beaucoup de partis de l'opposition.
Cooy Yàlla.
Prépare une riposte.
Bàyyi ba léegi.
Fu ñu jëm?
Waaye riposte la ñu ah.
Dañuy riposte de ne.
Fu ñu jëm?
Assemblée générale da la ñu wax.
Lu ñuy riposte.
Dimanche la ñu woote de, ñëppay am jot.
Fu ñu jëm?
Dañoo bëgg riposte.
Moo jaaxal ñëpp. Ndax dañuy woote pour doo boole seen doole rek. Bu demee dañoo néew doole.
Moo tax ma laaj fu ñu jëm.
Réew mi daal dañ ko bëgg politique rek.
Bàyyi la ñu dem.
Ah, yéeme na, mi ngi noonu, ñu daal di koy ndax képp l'Observateur, Mame Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Ba l'Observateur ñëw ak ñun ci lu soxal 145e édition bu appel bu Seydina Limamou Laye, daal nañ cay wax, waaye te scandale bulet yi nga xam ne moom moo daal di xew ci dëkk bi, révélation yi nga xamante ni Alima Sipo daal dina koy wax bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, daal dina ci ñëwaat.
Kan la ki def ba mu si nu ko sippo naka?
Sipo.
Suppositoire.
Waaw, Sipo la de.
Noonu lañ koy woowee.
Waaw, suppositoire moo de moom mu ne Sipo moom.
Sipo rek la ñuy wax de.
Moom de gars yi wutal nañu ko tur, supposé lañ koy woowee léegi.
Waaw, Sipo rek.
Sipo.
Voilà, ñu ngi ndokkeel bu baax suñu mbokk yi nga xam ñoo nekk ci appelu Seydina Limamou Laye ci 145e édition bi. Yéenekaay bi bind na ko. Yéenekaay bi itam nee na ministre de la Justice ba léegi saisiragul Assemblée nationale selon l'Observateur. Yéenekaay bi yokkaat ci ni scandale mbulet yi ak révélation yi bàyyeekoo ci Alima Sipo bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi.
Waaw, lu mu wax Mame Ndiaye itam nee nañ tey dañ koo wóolu police.
10 heures.
Waaw, Mame Ndiaye Savon. Bon, am na ñu mu setal, am na man nag foofu dama ciy tey de.
Ay.
Dama ciy tey. Xalifa, gis nga nit ci wàllu médecine dañu ko réglementé, mais c'est une science créée par l'homme, manipulée par l'homme, et mu am ay branches, mu am ay xalaat. Xalifa, nit jàmb na buy naan ko dënnam antanu ko, mu am ci loraange. Ñaata yoon la dem nit dem hôpital, ñu def ay erreur ci médicament, mu dee? Pourtant du ñu topp ci ki mu dee ci loxoom de. Ñaata yoon la nit dem hôpital, ñu def ay erreur ci opération, mu dee? Defe naa ne Sénégal wax nañ fi sax nit ku ñu opéré fàtte dara ci biir bi ba dañ ko mujj opéré waat. Ñaata nit lañ fi opéré ci tànk, tànk ba baaxul ba dañ koy mujj amputé?
Kay gis.
Ñaata nit la ñu dagg seen ay cër parce que dañu am négligence ci côté hôpital? Et tey ñooñu ñi nekk ci corps médical yooyu jàpp ne ñoom ñoo qualifié parce que am nañu lijaasa, di def erreur ak bêtise yooyu, ñoo attaqué ñeneen ci ñi la ñuy def waruñu ko def. Dafa laaj prudence ak tey. Gis nga complexe bi Sénégal, complexe. Man am na lu ma nanguwu la, nanguwuma tradipraticien yi nekk ci télé yi bëgg ni ñoom dañuy faj lii, faj lii, faj lii, faj lii, faj lii. Mais damay laaj ban médicament ngeen gis ci àdduna existence am lu dul ni base bi plante la, ñu yokk ci yeneen xeetu ferñeent chimique yoo xam ni moo ko tax am benn réactivité ba bu sa bopp dee metti léegi da ngay naan doom bi léegi mu sedd léegi, mais en retour la mooy effet doom boobu. Problème bi mooy li muy def, def na dégâts wala deful dégâts? Nañu énumérer dégâts yi mu def bu fekkee def na dégâts. Mais li ngay def du sa domaine, waroo koo def, te way juróom nekk spécialiste ci côté boobu, mun na koo jàngal, mun na koo former, mu am courage créer yëfi boppam. Mënoo valider ay nit yu ñuy former, ñuy defar ay savon yu ñuy sangoo fii Sénégal ak Afrique de l'Ouest. Kenn bokk ci ñoom def même formation, créer entreprise boppam, di jaay ay nit ñu koy commandé ba Ghana, ba Canada. Eh, Mame Ndiaye mii ay savon am na ñu koy commandé ba Canada. Maa la wax loolu. Mame Ndiaye mii ay savon am na ñu koy commandé ba Fongolimbi. Gis nga man affaire journaliste yu néew gis-gis yooyu di réagir affaire émotion ak tubaab tubaab lu man doxuma ci yooyu. Doo taxaw tam nit ki te amoo benn connaissance ci li muy def. Bu ñu gisee li ñuy def def dégâts, nañu xool ñaata nit la Akenya def dégâts fii Sénégal. Nañu xool. Ahmed, maa ngi def émission léegi, ma jeexal daal di ñëw moo la 5 minutes ma génn. Ñaata nit la Akenya? Mos naa ko def buggaane ma, mais grand yaa ñu moom man ko dama koy tinki rek, dama koy tinki rek. Ñaata nit la Akenya def ay dégâts seen der? Dañoo jàpp ki koy jaay Top Gel nag. Yéen xam ngeen Top Gel ak Akenya? Xamoo leen ko. Akenya ñaata nit la rey fii Sénégal, yàq leen? Top Gel. Ah, léegi boo jëndee xeesal ci boutique cosmétique ba dagan na.
Waaw.
Parce que étranger lañ ko def rek jaay sa la ko Sénégal. Boo jëndee xeesal pharmacie dagan na parce que étranger ko defar jaay la ko.
Problème la de.
Mais Mame Ndiaye bu defaree saabu jox la nga xeesal, daganu. Sénégal moo soxor. Waxuma xeesal dagan na de, waxuma aussi li ñuy def baax na, mais de façon globale, dans sa globalité, dépigmentation la ñu ni baaxul, ça tue yi nekk yi dundal sa der, daf koy gaañ, daf koy rey, baaxul. Kon dépigmentation de façon globale baaxul, ànduma ci, wax dëgg Yàlla ànduma ci de façon globale. Mais bu fekkee xeesal bu ñu defaree Gambie baax na, bu dee savon bu ñu defaree Burkina Faso baax na, bu dee wax bu jógee Bénin baax na, bu dee wax bu jógee Côte d'Ivoire baax na.
Mais bu dee savon bu Mame Ndiaye Savon defar baaxul.
Mais convocation Mame Ndiaye bi daa mel ni ci kii bi moom ak engagé la de.
Non, bokkul ak loolu.
Ah.
Bii daa mel ni moom ak engagé la.
Waaw.
Non, am
Mais non, waaw, mais dama sukkandiku ci suppôt bu def de façon globale.
Waaw.
Parce que dafa am ñu ko doon attaqué ci loolu.
Waaye attaque, bien sûr.
Man xawma leen.
Nee na moo des.
Xam nga kii nii xawma sippoo la, xawma mii.
Alima Lima.
Man bi ñu ko woowee, musuma gis page Facebook am. Page kii TikTok am.
TikTok am.
Billaahi musuma ko gis, xawma ko. Bi ñu ko convoqué ni ma gis nii photo gars yi di ko génne nii. Biig sax laa ci mos a waxtaan ak ay nit yu xam yooyu noonu, ñu waxtaan ci lu yaatu. Kenn heureusement ci jotaay ba am na fa koo xam ne ci santé sax lay liggéey, ñu waxtaan ci lu yaatu yaatu.
D'accord.
Man ko man mënuma comprendre. Sénégal fii nii li gën a yomb mooy xeesal. Li gën a yomb mooy defar xeesal. Sénégal itam jigéen ñi nga xam ne ñooy xeesal ñu ëpp daanaka. Mais bépp xeesal bu ñu diwoo étranger la jóge ak lu mu leen defal ci ay dégâts bëgg nañu. Mais xeesal bi nga xam ne Sénégal lañ koy defaree, lu mu def ci dégâts musiba la.
Waaw, ñu dénoncé.
Tey système pharmaceutique française li muy rey ci ay sénégalais ci erreur médecine, système traditionnel bi reyu ko, waaye amul bàjjen Sénégal. Fu xob musa reyee, fan la reen musa reyee? Benn jour may waxtaan benn mu naa ma sa waaye xob yi moom jour day joxe insuffisance rénale.
Ah.
Xob moo ceeb ñoo yem. Est-ce que xam nga xob moo gën ceeb? Xob day rees. Xob moo gën a gaaw a rees ceeb, surtout bu ñu ko baxalee. Même boo ko téyee di ko yëy moo gën a gaaw a rees ceeb. Xob reen ak xas moo dul rees. Moo tax mag ñi daawuñu ko def lu sunguf lu bu ñu koy sangoo. Bu fekkee pour naan la, xas lañu koy def. Te mag ñi daawuñu paase ak yow ñetti xas. Ah, ñun suñu genre yi yëpp di am ay soccant, comme lii nekk sama bakkin bi nii, xamal sama jëbi di am ay soccant quelque part. Da ngay am maam moo xam ne ab njaq la lay jox, ñetti reen ciy nekk ak ñetti xeer, nga xooj ko naan ko mu dañ.
Ouais.
Demal ci tubaab ba xam lu ñu lay wax ci soccet yooyu. Demal ba xam lu ñu lay wax. Demal nga laaj ñi am problème mu peau ñu def traitement, ñaata la leen traitement dermatologie bi di coûter.
Di coûter. Wallaahi, c'est excessif.
Tubaab yi créé wuñu médecine. Boo jàngee histoire Ibn Sina ngay comprendre fan mooy jaar médecine. Tubaab yi créé wuñu ko, mais fexe nañu ba not gi ñu notoon Afrique, dominé gi ñu dominé woon Afrique, lépp luy seeni ay pensée moom moo dagat pays Afrique. Ñun ñuy dundal système pharmaceutique française bi. Saabu bu jógee à l'étranger baax na, xeesal baax na, sirop yi ñu jox suñu doom yu koy naan, ñoom ñoo dem ba remarquer seen bopp ni sirop ndox bi wóoratul, nañ koy def poudre. Ba léegi boo ko jëndee ci pharmacie dañ naan nga def ci Evian wala ndox mu tàng. Soo ko composé jaxasoo soo ko di ko jox sa doom. Waaw, ñun bi ñuy judd ba bi ñuy toll nii, sirop yi ñu doon naan, sirop lan la woon? Ndox. Fu ñu ko doon tëjee?
Kenn xamul.
Dañoo xamoon ñaata vaccin la ñuy vacciner suñu ay doom fii ñu xamul. Ñun suñu génération léegi la piqûre nit laa ko xewi, mais ñun suñu ay génération képp koo gis muy soox rek lafañ rek. Piqûre moo ko lafañ loo.
Bari na ci.
Luñ ci wax, dañoo mës a jàpp kenn? Mosuñoo jàpp kenn. Piqûre lafañ loo fi nit, piqûre gumbaloo na fi nit, piqûre luuloo na fi nit, piqûre rey na fi nit, jàpp ñu kenn. Waaye daal bu amee benn sénégalais bu joxe benn paccal ba paccal ba génn benn picc, kooko dee na. Yow xob sax bu ñu la ko joxee. Am na ku ma mus a jaay benn tee, mu ni après biiram day daw, man ko yeneen tawate nekk ci yow. Garab boo xamante ni bii kii la, jospiros, xobu alom mooy base bi.
Ok.
Ku ko naan sa biir daw, tawata ngi woon ci yow jooyagul woon, mu koy dindiwaale. Xob.
Mooy raxasum set.
Xob boo baxal naan ko sa biir daw, normaloo woon, mën ko sa waay yow yaa normalul woon, biir bu rëy daa tax a normal. Moo tax nag yu mel noonu, gis nga ñun tam média yi dañu dul def ci yooyu ay gëstu ba nga xam ne souvent dañuy faral di tooñ ay nit, dañuy faral di tooñ ay nit. Tey loolu moo tax ñu mujj jaxase ñaar, muy roqiya ak njibar. Xam nga njibar baaxul, mais jibarkat yépp tey rangé wu nañ ci côté roqiya, muy faj bi yonent bi doon fajee. Nga xam da ngay jàng fatiha, jàng fàllaxi ak naasi, jàng amanu rasulu, Yooyu nga xamante ni bii dañ ko doon génnee seytaane ci nit, ma man ko, sama yeneen morom man ko. Sama benn waaye gis naa ko mu ciy liggéey liggéey, man ko lii de booy maa la ko dàq, damaa amul jot bi rek.
Wallaahi.
Tey ñu fawee ruqiya boobu noonu ba nga xam ni dañ ko jaawale ak affaire njibar. Ba tey booy def ruqiya sax ñu ni ah day jibar.
Day jibar.
Sénégal xàmmewuñu jibar bi, xàmmewuñu kiy def ruqiya, xàmmewuñu kiy liggéey savon, xàmmewuñu fi ñu ñuy naxee. Tooñ dong lañ fi nekk, tooñ. Ku la wax ci savon Maam Ndiaye bi waxul dëgg, parce que xamul fu ko Maam Ndiaye defaree. Yow da ngay defar savon.
Bien sûr.
Xamoo nu ñu koy composé. Mun nga ko.
Bien sûr.
Waaw, tey fi nekk nii boo ko jaayoon ku bëgg a yàq sa der.
Da koy yàq force.
Da koy yàq force.
Wallaahi, kenn mën ki dara.
Bu yoboo nag ñu waaj, parce que dinaa la financer nga entreprendre, def sa def ñu def Maam Ndiaye ba caaxaan baaxul.
Voilà, mi ngi doon, macha Allah, njàngat bi am na solo. El Hadj Mansour, ma bàyyi la nga tàggu internet yi nga xam ne ñooñu doon topp suñu borom matinal ba jàmm ngeen fanaane.